Ndax gouvernement bu Sénégal la wala ndax ay banqaasam yi ko gën a féete suuf ñu ngi waaj a jël benn dogal bu leerul ci kaw ñi ñu koy jël, muy mécanicien yi nekk ci ancienne piste te ñu war leen a yëkkati. Mu bari lool ay risques yoo xam ne am na ci. Ñoom ci seen bopp yóbbu nañu leen ci site bi nga xam ni fa la ñu leen war a recaser, waaye nee nañu foofu daanaka njëggun siraat la, mënuñu faa dem. Lànk nañu te seen bakkan lañ ci teg. Li tax mooy dañu ni laataa ñu fay nekk, nguur gi moo defoon lu tax ñu nekk fa. Nañu leen fay jële itam leerul ci ñoom, ndax intérêt benn benn nit la yoo xam ni waruñoo yëkkati junni nit. Ñu jox leen ultimatum altine, te buñ ca yeggee te indiwuñu benn solution, lu nekk mun naa xew. Fii ak booba nag ñu ngi am yaakaar. Loolu mooy li tax ñu ànd ak ñoom mécanicien yooyu pour jéem a découvrir site bi nga xam ni ca la ñu leen yóbbu ak lan moo ci nekk position ak taxawaay bi nga xam ni am nañu ko ci déplacement bi ñu leen ci déplacé, te ñu jàpp ni méngoowul ak yoon, ñu jàpp ni jaay doole la, ñu jàpp ni itam duñ fa dem tey te duñ fa dem ëllëg.
Seen carte yi, mais mécaniciens yi dañuy liggéey, bu ñu wàccee jël nañ seen i bagages dem ñibbi seen kër. Donc je pense pas que ni problème mu mécanicien moo am ancien piste. Non, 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 non. Problème sécurité yi, ouvrier yi defuñu ko fa, ñeneen ñoo ko fay def. Donc je pense que fii mi ngi nii daal, dara amu fi, tous naada dara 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 dara, tous naada dara, du ndox du tous naada dara, benn àll la daal da boo bëggee dégg dëgg. Voilà, ok. Eh gars, ñu dem waay. Waaw, ñu wàññeeku. Ah, c'est bon, fii jërul ni sonn. Ah, fii moom booy bëggee dëgg-dëgg mooy loolu. Fii daal joxoon ma ko ma def fi toolu soble daal, di bay toolu, di bay soble, ah, parce que Yàlla.
Y a rien de bon. Ñun ñu ngi jógee ancien piste 15 heures ba heure 1 heure, 2 heures, 1 heure 30, xaw ma 1 heure 20 minutes lañ ko daw. Ñu ngi nii du door a dugg si fii. Amul lu dul ndox ak ban ak suuf ak ay pàcc-pàcc ak xool leen lii ngay xool à perte de vue. Ñoom li ñu dee wax pare neen, dara parewu ci. Xool leen ay lu nekk a ngi fi, lu ne yéen a ngi dégg picc yi yooyu ni ñuy sabe. Ah, c'est du n'importe quoi. Xooloo tag ñax bi bëri, pylône bii nga fiy gis si biir mu jàll fi. Pylône bi mënul la indil courant pour ñun ñu soxla courant. Ah, amul douche, amul dara. Lépp luñ fi defaroon, gars yi dindi neen ko ba pare ñëw suñu paa yi. Il faudra que nag ñu jaay leen suñu bakkan. Paa yi laa wax, j'ai bien dit paa yi, il faut ñu jaay leen suñu bakkan. Préfet, il faut mu xam ne paa yi ay fenkat leen. Man respecté wu ma leen ndax respecté wuñ ma. Ku ma bëgg a toroxal du ma la respecté. Ñii dañoo bëgg a toroxal. Ba leen xoolee bu baax, je parle en âme et conscience. Maa ngi nii ànd ak Modou Ciss, Grand Matar, Mor ak Assane Ba, Assane Amar du moins. Assane Amar moo ñu fi indi parce que ñun daf ñu doon réer, moo ñu indi wax jëlaat ñu jëw. Tey ñu ngi nii fii leen wax la ñuy def douche. Xoolal lii, tabax bu dara parewu ci. Ah, nga bëgg ñëw ne da nga fiy def lii.
Dafay jaadu nag bu coow yu mel ni amee ñu jot ki nga xam ne moo sabab coow li, entreprise bi ak autorité bi, waaye ñoom ñëpp ñun mënuñu cee jot kenn. Moo tax ñu seq waxtaan ak ñi nar a doon victime ëllëg, muy ñi ñuy déplacé ci fi ñuy liggéeyee, ngir laaj leen lan moo tax ñu opposé wu, pourquoi ñu am place bii ba noppi nii ñu ni dañ leen fa bëgg a génne, nan lañu jote place bi, lan mooy seen appréciation ci doxalinu kilifa yi jël place bi jox ko kaneen. Ñu dellu soit itam ci nombre de personnes yi fay liggéey, dellu soit itam ci bu ñu leen fa déplacé muy ancienne piste, yenn conséquences dañuy jànkuwanteel ci seen wàllu dund. Ñoom mécaniciens yi nga xam ni nee nañu fi ñu nekk ay junni junni nit ñoo fay daan doole.
Damay dugg ci biir ngeen xool, ma wan leen ne leen dañuy sacrifié wu. Xoola, gis ngeen ndox bi, gis ngeen noonu la paayee fii tey.
Boo leen ko xoolee xam ne fii ak 10 ans mënu pare, mënul nekk. Ñun nag ñu ngi ñaan état, bu fekkente ne ñoom suñu wax bi dañ ko dégg, ñoom nañ ñu dimbali li laa wari suur fañ nekk, même bu fekkee dañu koy defaral jox ñu ko sax, ñun moo ñu gënal ñu ñëw fii, parce que fii mënagul pare. Loolu yenu maanaam jeunes yi xamante ne tam ñoo ne ci piste bi ak ña fa nekk, nañ ànd nekk benn, di xëccandoo, du dóorandoo, ànd def benn.
Xoolal ni ngeen ko gisee nii. Donc fii nii ay garab moo fi nekk nii, ay taataa ndox moom moo fi nekk nii. Gis ngeen ay garab yu mag moo fi nekk nii, fii dara nekk fii. Képp kun fi indi même benn boulon wala benn écrou bu gën a ndaw, même boo ko manqué doo ko lijjanti. Fii dara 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 nekk fi.
Voilà, dara nekk fii moom. Je pense que mooy bu ñu fi indee nit ñi, mooy dañ bëgg a rey mécanicien, métier mécanicien. État bi bëggatul mu am ci Sénégal. Peut-être que moom, man si sama gis-gis bu gàtt, mooy métier mécanicien bëggatul mu am ci Sénégal quoi. Donc ça veut dire que kenn ku nekk na nga xam nooy def, mais fii moom, franchement, très sincèrement, nit mun fi exercer métier. Donc mooy ça veut dire que dañu ñëw indi nit ñi pour éradiquer leen quoi. Ça veut dire que il faut dañ leen yóbbu fu nga xam si mënoo fi exercer sa métier. Voilà, mi ngi mel ne rek nga jël benn nappkat kuy napp si géej gi, nga jël ko ba ci yóbbu ko ba ci àll ba, ci àllu Saalum ba, fa nga xam si amul géej, nga teg ko fa, fu muy jëlee jën? Munta nekk, munta nekk. Donc nga interdit nit ki ci xel liggéeyam, mooy nga yóbbu ko fu nga xam si wóor na sa trayul bàmmeel ni kooku mun ko exercer foofu. Fii kenn mun fi exercer mécanique. Fii ba 10 ans, nit doomu aadama mun ko fay. Ku ci yaakaar sa dépense, barke Serigne Touba Mbacké, doo ko am, wallahi.
Coowal suuf bari loolu ay conséquences ci Sénégal. Yenn saa yi nit faatu, yenn saa yi nit gaañu ci, yenn saa yi ñu dem ci tribunal. Dina ci ay dossier ci tribunal ci wàllu suuf, kenn xamul nu mu toll. Ba léegi suuf doon problème mu waa Sénégal. Gouvernement bu Sénégal defoon na fi réforme foncière, waaye ci cëppaandaw ja, ndam si Yàlla sa Moustapha Sourang moo ko defaroon. Autorités yi toujours di xool ay conflits, ay tiraillements di am ci wàllu xëccoo suuf, te ñoom ñoo yilif ñiy xëccoo, te ñoo yilif si suuf si nekk ci seen loxo. Jusqu'à présent mënaguñu am benn pexe. Alors suñu gouvernement yi war nañu comprendre ni suuf trésor la, dafa am valeur. Ki fa nekk di liggéey dafa am benn gëdd bi ñu ko war a jox, ndax ba suuf sa amee valeur ba keneen di ko xemmeem, moom moo fa nekkoon mooy li ko sabab. Moo xam suuf suñuy bay, moo xam suuf suñuy liggéeyee. Bu ñu demee ba aw askan dëkk ba ñu nekk am fa suuf doon lu leen jafe, ça pose problème. Wax nañu laaj kon lan moo tax une toute bonne fois duñu lijjanti coowal suuf li nga xam ne mu ngi continuer di fastay sikkim ci Sénégal. Wax naa leen ni yenn saa yi nit faatu ci, waaye dafa mel ni ba léegi suñu kilifa yi noppeeguñu ngir indi solution ci tiraillement yi faral di am ci suuf si. Yenn saa yi benn entreprise ni lay ni cëpp, duñu xam fu mu jógee, mu bëgg a accaparer espace bu yaatu ci suufu Sénégal. Question bi mooy fu mu jëlee doole ji, ku ko jox kayit, lu tax mu demee noonu? Ndax fii ñu ngi koy xeeb, waaye ëllëg ki si biir lu nekk mën na fa xew. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo.
Voilà, fii mi ngi nii, dara amu fi, benn àll la buñ jël def ci benn clôture, amul bornage ci biir. Mun na wala wax ne la garage bi fii la commencé wala garage bi fii la yem, amu fi, y a rien du tout.